Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport politique.
Ndax nga gisee coow li nga xamante ni am na ci li nga xamante ni moom mooy politique bi?
Waaw, découragé rek, parce que lu tax ma ne découragé, temps yi nga xam ne dafa dal. Ku nekk da ngay ñaan Yàlla génn xàppi kaf reetaan, loo bëgg a def nga def ko, mais jamono jii ni dëkk bi tàngewaatee nar a tàngaat. Kenn ñaanu ko Yàlla. Man rek li ma gis laa mën a wax. Li ma mën a wax mooy Mame Mbaye Niang ci conseil, bu dee dina seetaan suñu vidéo bi wala ku ko xam seetaan ko. Bu dee bëgg na bakkanam, na bàyyi coow li mu sedd.
Ah bon?
Waaw.
Bu fekkee bëgg na bakkanam.
Waaw, ndaxte coow li bu dee bàyyi ko mu sedd, dina am lu ko dal loo xam ne du neex képp ku mu bokkal.
Ah.
Man soxna Seynabou du ma génn mukk di waxantu.
Li ngay wax da nga ko gis wala?
Lu ma gis laay wax, du ma waxantu. Su bàyyiwulee coow li, lu ko metti ci àddunaam dina ko dal wala mu dal ci jabootam.
Mame Mbaye Niang ci boppam.
Waaw.
Parce que Na bàyyi waxu coow li, foofu laay ñëw, parce que démb rek ñi ngi jot ci ay information que ni dafa hospitalisé yu demee noonu.
na bàyyi waxu coow li.
Boo ñëwee wax li day xaaw a méngóog moom.
Du loo xam ne nii sax dama ko wax pour moom li ko dal, mais li may wax mooy su maytuwulee, comme ni ma ko waxee woon ci Sadio Mané, waxee ko ci ñeneen ak ñeneen. Nañu bind su bàyyiwulee waxu coow li, feebar ndaw na. Waaw.
Léegi naka nga gisee procès bi, comme ni ma koy expliquer sànq, ñu àtte woon ko ba mu jeex, ñu wootewaat appel. Ndax nga gisee li nga xamante ne am na ñu bari ñi ngi naan seen fexe mooy Ousmane Sonko bañ a nekk candidat, yu waral loola waral li nga xamante ne moom mooy appel bi.
Waaw, loolu la. Ndaxte instant biñ toll, luñ ko mën a xeexee la, te Sonko macha Allah, Yàlla moo ko tàccu ba pare, ay famem bàyyiwuñu ko. Te moom mi nga xam ne mooy indi coow li, boppam antunu ko.
Kan ci Ousmane Sonko?
Moom Mame Mbaye Niang.
Mame Mbaye Niang.
Na bàyyi waxu coow li mu sedd. Waaw.
Mais est-ce que coow li mën na ko bàyyi mu sedd? Parce que boo xoolee ñu bàyyi ñu ngi yaakaar ni pion la pour Macky Sall.
Mais na maytu pexe buñ koy jiital daal, ñu ngi koy bumax rek mu ngi def. Na maytu. Li jig aji naru ko jig de. Waaw. Du ma ci xuusaat lu bari daal. Mais bu maytuwulee coow li fi mu nar a këpp ci kawam, dina ko metti lool moom ak ay njabootam.
Ñu jëm procès le 8 mai tamit, ban jàngat nga ci am ak aussi lan nga ci gis?
Waaw, li ma gis rek mooy nañ def sarax balaa ñu ciy dugg. Te pexe bu mu ci mën a doon it, moom Ousmane Sonko dina ci génnaat. Pour waa Sénégal rek moom nañu maytu rek te saraxe. Moom it ñi nga xam ne ay doomu jàmbur ñu ngi koy topp, ba nga xam ne bëgg nañ ko à ce point, na bàyyi xel ñi ko bëgg ay bakkan la ñu yor.
Waaw. Mais est-ce que am nga maanaam yàqin bu baax a baax que ni Ousmane Sonko dina nekk candidat 2024?
Loolu duma ci dugg ndax mbir suñu borom la. Ndax ñun dañuy gis rek. Mais Yàlla suñu borom day dogal. Mais xam naa ne daal bu dee tàccu Sonko dañ kaa tàccu. Jamono ji tollu li ko tàccu dëgg-dëgg suñu borom la. Te xam nga rek Yàlla bu naree dara, boo ko naree yàqal sax dalay effacé. Waaw, moo tax ma ne Mame Mbaye Niang na rocci làmmiñam ak bëtam te na maytu ñu koy foyee di ko joué loo ci Sonko. Bu bëggee bakkanam.
Ndax nga gisee arrestation yi nga xamante ni am na?
Waaw, bari na.
Waaw, ci ma mun naa ne sax ci côté Sonko yi, ku génn wax wala nga bind dara ñu jàpp la.
Waaw, ndaxte nit am na nuñ koy defaree. Ku ko nar a pexeel sax day dal ci ka mu nekkal, ka mu dendal. Te moom yaramam defar nañ ko defar boo xam ne nii. Moom bu bal doon dugg tey, ñaanuma ko Yàlla, bu àndoon ak kenn kooku lay dal. Ndax yaram dañ koy defar te moom dañ ko defar. Macha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo aussi. Yaakaar naa gis nga sortie Idrissa Seck, maman, naka nga ko gisee?
Waaw, li ma mën a wax rek mooy Sonko na ko maytu.
Julle ah.
Na maytu.
Na Sonko maytu Idrissa Seck. Ah bon?
Waaw, ndax mës naa génn ne na maytu entourage am, war dina am. Te jamono jooju war amoon na, mais na maytuwaat. Li ma gis, na maytu bu baax. Waaw, xam nga xol bu nekkoon fii di nga gis sax sa yaay daw. Waaw.
Mais maman, Idrissa Seck ni mu ne bokk nag Ousmane Sonko julli fajar yu demee noonu ñu waxtaan, alors nga ne na Ousmane Sonko maytu.
Waxuma ko pour dara, mais na maytu rek. Waaw.
Lan moo waral nga ne parce que dañ lay seetaan, nit ñi dañ lay bàyyi xel bu baax a baax.
Rek dëgg la, duñu Yàlla. Dañuy gis rek, Yàlla moo def loolu, moo ñaalee ñu ko rek. Mais man li ma gis boog na maytu. Ndax duñu génn par hasard nii rek di wax. Man boog, man soxna Seynabou, lu ma wax rek dama ko gis.
Na maytu.
Ndax nga gisee tamit, comme ni mu la koy waxee, sénégalais yi ñu bari yaakaar que ni dem ci Ousmane Sonko bi luñ ko diggalaak yu demee noonu. Yow yooyu ban jàngat nga am ci loolu?
Comme Sénégal.
Comme Idrissa nu mu demee di waxtaan ak Ousmane Sonko yooyu, gars yi yaakaar dañ ko yabal quoi. pour Leneen waa pour war.
Wor kese la. Loolu wor kese la. Waxtaan beeg jotaay beeg lépp wor kese la, te fii ak ci kanam tuuti di ngeen ci xam dara.
Ak li Idi toogee génn ne jaral na mu xeex pour Sonko nekk tamit kii nii candidat.
Wor kese la laa wax. Te fii ak ci kanam tuuti di ngeen ci xam dara.
Di instant yan sarax ngay digle jamono ji?
Banaa may pare, incha Allah dinaa leen wax ban sarax ngeen war a def. Waaw.
Alors mi ngi noonu, yaakaar naa ne foofu am na solo bu baax a baax a baax. Bëggoon nañ ñu waxtaan ci lu bari bari, mais ci li ñuy ñëwaatee rek mooy ci wàllu seet ak wàllu ñaan. Ñu bari dañ lay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Alors tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne naal à chaque fois bu ñu ñëwee nañ ci jël njëriñ, ne am ñu bari ñi nga xamante ne buñ paree nañ remercier li nga xamante ne moom mooy émission beeg ak seet yu demee noonu. Waaw, dañuy dëkkalaatal tuuti rek ci seet geek yu demee noonu.
Waaw, man soxna Seynabou, fii Sénégal xam naa ne man maa fi def 24/7. Am na rek ñi nga xam ne dañ ko doon laam-laamee. Mais man la ñuy woo ma def direct mu leer naa ñi amul lu ma ci nëbb, ndax li may wax rek, seet sama deret la nekk. Du li nga xam ne dama ko jàngi, du li nga xam ne dama ko forcé. Au contraire sax, dama gêné wu ci li mu ñëw ci man, ndax bu doon sama sago leneen laay doon lu dul seetkat. Ndax même boo seetalee nit ki nga gis ko, seet dafa araam. Waaw. Xam nga alal bi nga xam ne mënoo cee dem aji Màkka, kon liggéey boobu kenn ñaanu ko Yàlla. Mais rek nattu la, ci nattu boobu rek macha Allah musuma ci defaral nit lu mu gisut. Musuma ci faj nit tamit te amul lu ko neex. Waaw. Mu ngi noonu.
Ci wàllu seet gi maanaam, ba xam tey nit mën na la sori nekk extérieur yu demee noonu, woo la nga seetal ko yu demee noonu.
Foo mënti nekk ci àdduna, seet bi du dañuy yor dara demaaleeg moom, ndax duñu laal pettaaw. Waaw, su ma doon nalaw sax nga def ma nii, mën naa la wax li nekk ci yow ba sa turu yaay lépp. Ndax 24 seet yu bokkul la ñuy def.
24 seet yu bokkul.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko ci man.
Ci wàllu seet ak ci leneen li nga xamante ni tey bëgg nañ ñi lay seetaan xam ni suñu maman mën na lii ak lii ci wàllu seet geek, ba xam am na ay yeneen yi nga xamante ni yaa ngi koy def wàllu sangat ak yu demee
Waaw, damay def ñaan. Ndaxte seet ak seet baax na ci benn côté, ndax da ngay gis lu ñëwagul. Da ngay gis li nga xam ne passé na. Man rek Yàlla dafa def bu ma la xoolalee banaa 72 heures lépp lu nekkoon ci yow dinaa la ko wax.
72 heures.
Waaw, maanaam bu ma ne laa maytul bul génn, defal ni xaar ko, man noonu laay liggéeyee. Ndax ci affaire tour laay liggéey gaa, taaliba Cheikh laa. Damay julli, damay def lépp, mais rek doomu lébu laa ak pël. Waaw, lu ma la wax ci wàllum seet, takkal téere. Wàllum ñaanit suñu yëf la.
Wàllu ñaan.
Waaw, ñun dañ lay ñaanal ba di la jox àpp. Waaw.
Nit am soxla nga ñëw ñaanal ko jox
ñaanal la ba jox la àpp. Xanaa ñàkk juboo rek mooy suñu problème, ndax suñu liggéey yombul. Waaw. Loolu rek bu ma ko waxee en général ñun damay dàqe, waaye rek yombul. Liggéey bi yombul.
Liggéey bi yombul.
Waaw.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport.